Di dem di ruube.
Sonko moo saytaane.
Lii moo am xuloo bu metti Macron ak premier ministre bu Italie boobu noonu. Léegi nag Sonko fa la jëm nag pour ruube. Gis nga même ba mu demee Turquie, billahi photo yi moo ko ñaan protocole bi. Erdogan da doon voyager, da doon dem, mu fekk ko ci aéroport bi, ñu def film photo. Erdogan moo doon tukki, Sonko yónnee jot day na Sonko maa ngi sa kaw. Sonko, man sa yëf rek lay lijjanti. Jàkka ja dafa yónnee protocole bi pour ñu bàyyi ko mu def julli ji. Moom Sonko dafa ñaan barke Alxuraanul karim. Erdogan dafa pare ci Sonko, dafa amul ak moom wax, da ko doon déglu ci diplomatie. Da doon dem, ñu fekk ko aéroport. Sonko dafa dawal, barke Sëriñ Babacar Sy, dafa dawal fekk ko aéroport ak kii bi pour ñu photo filmer. Man maay wax Sonko, man sa kaw laa ne, sa kaw laa ne. Li ngay def suba ba ngoon jot moom laay lijjanti di ko xool. Du Sénégal laa lay wax, danga ne dañ leen filtré woon. Sonko, say waa équipe lekkuñu naanuñu, xale yi ñooy wax. Sonko, looy reeree sax man dañ ma koy wax. Say gardien, say garde corps, man mii la ñuy waxal.
Coura Macky nee na ay garde corps Ousmane Sonko moom la ñuy waxal. Lu Ousmane Sonko reeree dañ ko koy wax. Wuyu leen Coura Macky, kii ya mën a fen. Nee na moo tasaaroon audio yi, yeneen audio ngi ñëw, déglu leen rek de.
Ak El Malick Ndiaye, seen lépp laa xam. Man nekkuma rek di wax ci réseaux sociaux yi, moo tax may def vidéo yu gàtt, parce que dama nekk seen tànk, dama xam ñi may jëflanteel ñan la, dama leen di investiguer, da topp leen ba fa ñu yam. Duma leen may dara, sama bët yëpp seen kaw la ne. Maa ngi leen di woowaat le 13 Italie, na ko ñëpp.
Mi ngi leen di woowaat le 13 Italie. Xam nga fee France la woon, bii nag léegi le 13 Italie. Italie de ku fa ñëw sa ndey liggéeyul. Italie de bu ñu pareel nañ leen pare goo xamante ni ku fa taxaw dañu duur ba wat sa kaw, dóor la ba nga ñibbi Sénégal. Nañ leen dem rek, ñëw leen Italie, dégg ngeen? Du pare woon ngeen France, léegi Italie ngeen ñëw. Nañ leen dem rek, barke Rasulullah, ku ndeyam liggéeyul tegal sa tànk Italie, di nga xam ne ñoo genre idi missionnaire gee fa nekk, ñoo leen gën a xotteeku foofu. Déglu leen ñu yeggali.
Pare le 23 France di woowaat. Dama ni sama mbokku saraxule yi, sama mbokku haalpulaar yi, na Bercy rouge. Sonko, jarul ngay ñëw, man Italie sax mën nga toog, bul ñëw. Ñun tubaab yi la ñuy waxal, ñun soxla wuñ la, ndax doo dégg, amoo dégg-dégg. Dañ lay cott ci diaspora bi. Sénégal kenn du wax, mais diaspora bi dañuy wax. Yacine Fall, ñu ngi lay xaar ak say mandat d'arrêt, ñu ngi lay xaar, dégg nga? Ñu cott la yow it ba nga xam ne cott nañ la. Maa ngi leen di bàyyi taalibi, merci.
Merci beaucoup Yakura, jërëjëf. Mais Yakura fee la quoi, Monza la nekk, Monza ci Milan la nekk quoi, Arena Monza la nekk.
Ah, defe naa Émile Ndiaye mi ngi lay dégg ak sama nijaay Xaadim.
Ah.
Ñoom ñi dëkk Italie, opposition bi, xam naa ñi ngi seetaan. Man Italie, Brescia, Milan laa xam, dem naa Brescia, ma mel ni.
Monza la nekk quoi, mais fi affaire bi nekkee quoi, fi ñu koy defee Monza la tudd quoi.
Monza.
Arena Monza.
Waaw kay, mi ngi noonu. Kon ñëpp dégg nañ ko, Arena Monza la Sonko di ñëw. Ma ne bu kenn des opposition bi, xam nga dafa gaaw a mer te mënut a tenir.
Ah.
Waaw kay, Sonko nañ ko teg lu diis laa la wax, diggante Italie ak France. Xale góor yaa ngay yow addinaay pare, addina ñooy pareel Sonko. Dagg leen ngeen jox ko, addina ñoo lay pareel di la xaar. Sénégalais yow tam, ba ci say nit, ba ci say nit ñi ngi lay pareel pour wax la dëgg. Say nit nee nañu duñu do nekkatuñu ay xar. Waaw kay, li nga bëgg la ñu bëgg, dañ lay wax dëgg. Ñi nga fal gënuñu la, gënuñu leen. Waaw kay, Sonko, waxal ci loolu. Say nit ñëpp ngi daanu sa kaw. Maa ngi leen di bàyyi.
Jërëjëf maman.
Merci.
Merci beaucoup maman, jërëjëf, kontaan nañ lool, macha Allah. Dégg ngeen nga gars yi, Italie, waaw, Milan, Monza, Arena Monza, waaw, Monza. Na ngeen dem nag gars yi nag, yéen ñi nekk France, ku ko mën demal à partir de vendredi ca ngoon nga compte. Boo amulee foo tëdd, man soo ma woowee ne ma mu foo lii dinaa wutal sama gars yi ni Italie, dinañ la fa. Waaw, di nga am foo tëdd. Waaw, na gars yi dem nag ngir Yàlla wurus laay, na gars yi dem. Lii ça fait lii occasion la de. Barki Serigne Saliou Mbacké, kii faas nga def temps yi war a dugal lii, kenn waru ko raté. Instant góol ñëw fa, ah, dara ñëw fi, yow yaa jaaxalu camp yi ñëw li teg mu dugg instant yi. Waaw, nañ bàyyi mu set de, na gars yëpp dem Italie, na ñëpp dem, na ñëpp dem, même ñi nekk France ñi assemblée, même ñi ne Sénégal dañuy opposé wu, ku ko ci mën te nga am visa, daggal dem Italie jàppale gars yi. Ah waaw, ñi yor ay slip yu rouge, ñi bind ci pancarte yi violeur, dictature, jeex na. Day violé, dictature la ñu bëgg a imposer suñu réew, jeex na, loolu kese la. Waaw, na koy dégg, parce que bu nekkee Sénégal bëggul dégg loolu te Sénégal moom au tout moment fii ba 2025, ba balaa 2025 bay jeex wala 2026, dina dégg loolu far force ci biir Sénégal. Day dox di ko dégg, gars yi di saaga muy dégg. Kon na Sénégalais profité, waaw, na Sénégalais yëpp waajal Italie Monza, na ñëpp waajal Monza, Arena Monza, na Sénégalais yëpp waajal ñu dem foofu. Europe la, am nga droit wax lu la neex. Waaw, booy bu ci bëgg a ñibbi si Sénégal nag te doon Dakar.
Nee na day nappe, nee na booy bu ci bëgg ñibbi si Sénégal te doon Dakar, bu ñu fa ñëwee nag leen songu joorin. Xaw ma Dakar, xaw ma Benqal, xaw ma Kaani, xaw ma Laurier, xaw ma nangam. Ñëw leen Italie rek ngeen xool. Yow kay bul nappe. Ku ci bëgg ñibbi si Sénégal te nekk Dakar, ñëw leen Italie rek ngeen teew fa nga xamante ni fa la Ousmane Sonko di ñëw, ngeen xool ba xam seen ndey yi liggéey nañ ko seen kër baay yi, wala seen baay yi dañ doon fooyee seen ndey yi, di ngeen ci xam dara. Ñëw leen rek, ne leen yeggali.
Bu la dóoree day ñibbi. Police yaa ngi foofu, carabinieri yaa ngi taxaw ci wet gi. Te Giorgia Meloni la féministe la nag. Sénégalais yi xamal ne ko waa jii dugg sa dëkk bi kat dañ ko accusé viol ca Sénégal. Yooyu dafa baax nag gaa yi wax ci Italie, di leen wax ne leen maanaam kii ngeen accueillir ci réew mi dañ ko accusé dëkkam ku violeur, mu lànk ne du wuyu ji justice. Yooyu dafa baax gars yi di ko wax. ABD da ngeen dem de ngir Yàlla warusulaay, gars yi dem leen ngir Yàlla warusulaay, nag gars yi dem. Waaw, nag gars yëpp dem Italie, fees Italie bëri nii. Voilà, ku dem ñu dem, ku demul ñu dem. Waaye Macky Sall la nit dul tudd fii dañu ne fi jeex na tàkk. Ku dem ñu dem, ku demul ñu dem. Na gars yi fees Italie bëri fa. Voilà, na gars yi bëri Italie, na président, na gars yëpp saf saf Italie. Violeur bi da koy dégg par la force, daf ko war a dégg, mu neex ak mu naqari, dafa war a dégg violeur bi, voilà.
Mbaa yow di nga ñëw rek, mbaa di nga ñëw rek, yow mii di wax, mbaa di nga ñëw jiite ko, dégg nga? Bu fekkee sa ndey liggéeyul sa kër baay, di nga xam ne ñoo la gën a xotteeku, amoo leen fit sax.
Wallaay dafa war a dégg. Waaw, daf ko war a dégg bu baax.
Ok, bii mooy premier audio bi. Léegi deuxième audio bi nag, Coura Macky la ak Françoise Hélène Gaye concernant mbirum Adji Sarr. Déglu leen ko, damaa xiif, ma dem toog teg reer, ma reer, ngeen déglu audio bi ba mu jeex. Deuxième audio bi nag, Coura Macky la ak Françoise Hélène Gaye concernant mbirum Adji Sarr. Déglu leen ngeen xam ne lii mooy complot pire bu amoon. Déglu leen li nga xamante ne moom la Coura Macky di wax. Top, c'est parti.
Li tax ma bàyyi la Adji Sarr mu ngi nii, gis ngeen, moo ma doon lii, moo ma doon enregistré. Sama xol dootul mën a nekk nu ma nekk, moo tax bu may wax ma ne ko sama xol mënatul mel na ma meloon. Moo tax bu ma wax waxu mayel diw, joxal diw, parce que damaa joxe sama alal di dimbale te xol bu set laa ko doon defee, xol bu set ak yéene ak jàpp ne yaayam nekku fi, dañ ko waruñu ko seetaan ñu koy, parce que daf ma gëmloo woon benn moment que dafay bëgg xaru. Guddi googu nelawuma, dafay bëgg xaru. Man may woo àdduna bi yëpp laa woo ne dimbali leen ma, dem leen fëgg néegam. Nekkite yooyu yëpp booy bi daf may manipuler.
Ba ma defee lii laa ko numéro bi Genève bi ci laa ko bloqué. Kooku mooy yónni Momo. Momo, da nga dugg ci loo xamul. Comme yow la yónni, nga ni ko bu mu fàttee raison yi gën a tax ma génn ci moom, ndax man elle m'avait donné des raisons, ma defe ni am na doom, ma toog di xaar. Man tamit foog ni xëy na doom bi dañ koo adopté wala doom bi dafa dee. Foofu rek laa yem tey. Man dama toogoon defe ni doom bi dañ koo adopté wala ndax doom bi dafa dee, parce qu'elle m'avait fait croire qu'elle était en état.
Mooy bi Adji Sarr waxee dafa ëmb, mooy ëmb bi def juróom, ëmb bi def 4 at, ëmb bi Adji Sarr waxoon ne da kaa def. Moom mii loolu lay nettali fii. Déglu leen rek, ëmb 4 at bi Adji Sarr defoon Sénégal ba léegi, bi mu ne damaa ëmb, Maître El Hadji Diouf ñëw di gën a damaa ëmb, ëmb 4 at bay dugg ci 5 at, ëmb 4 at bay dugg ci 5 at. Ëmb booba la Françoise Hélène Gaye di nettali fii, ëmb Adji Sarr ba woon. Déglu leen ko.
Ma gëm ko. Am naa audio bu koy prouvé ak appel vidéo bi ma woo. Donc bu ma fontoo, boo leen di fo, ànd leen ak seeni morom, foo leen ak seeni morom. Aji, nee naa la man xajuma si yow. Koo jël, demal nga jëli cabinet américain, xajuma ci ñoom. Koo jël laa wax. Man ay gouvernement lay taxaw xeexal, déstabiliser gouvernement, wut armée ñu taxaw jàkkaarloo gouvernement. Yow, man xajuma ci yow. Te lii dama lay wax, du yow lay waxal, Momo lay waxal. Momo, yow moomu mu yónni, nga ni ko elle m'avait donné toutes les raisons de penser qu'elle était en état. Ma toog di xaar mu am doom, ma toog di xaar ba ma foog ni doom bi xëy na dafa juddu, ñu kii ko, wala dafa avorté, wala doom bi da koo joxe. Bu leen ma toog, voilà. Waxoon naa la ni man xajuma ci.
Allo, man maa lay coupé, bu ma paree naa la woo. Ok.
Ak koo yaakaar nag yow Adji Sarr, ak koo yaakaar ci àddina bi, parce que man ci dëgg laa taxaw, ci dëgg. Ah, man de xaw ma woon Facebook bi booy, TikTok bi booy wax dañ lay invité rek, di lay invité. Ma ni li ma wax ni tey, bu dee am na lu ma ci sos, maa ngi nii di génn, damay am rendez-vous, Yàlla bu ma delsi. Ñàkkloo nga ma sama xarit yëpp, ñàkkloo nga ma sama am di jàmm yëpp, ba noppi ña la bëgg sax nga fexe ba ñu xeeb ma, ña la bëgg sax nga gëmloo leen que man damaa nekk di bànneexu ci yow, te mu leer la, mu leer la ci sa bopp que amul loo xam ne mës nañ ko te sama loxo te yow nga tax, wala pour jox la yow, pour dimbali la. Man président Macky Sall fii laa taseeg moom, yabuma ko sax ba koy wax waxu Adji Sarr, wala moom woyadiwul ba di ma wax waxu Adji Sarr. Adji, yow foo teg sa bopp? Yow fan nga teg sa bopp? Tu penses que yow, c'est que les ñi nekk ci wetu Adji, expliquer leen ko que c'est que elle n'est pas au centre du monde, moom téyewul Sénégal. Dama ne man deux choses laa wax te moom laay wax ba léegi. Ba ngay génn laa la ne demal nga dem tabax sa àddina te nga bàyyi Ousmane Sonko mu doxal dundam. Il a payé assez cher, dina la fay 200 xaw ma ñaata millions lañ la wax, ak le fait que il n'est pas président te il a fait la prison. Demal nga def sa àddina. Su ma la gisee nga ànd ak ay politiciens ñu lay manipuler, ngay emmerder Sénégalais yi, dama ko waxoon naa la damay jàkkaarloog yow te aw ma lu ma ciy tiit, parce que man Sénégal moo tax ma jàppale la, bëgg Sénégal moo tax ma jàppale la, c'est pas pour ta belle xaw ma la te gisuma lu ma man lu ma mën a impressionné ci yow, dama la yërëm. Ma ni leneen li nga xam ne moom waxoon naa la ko mooy loolu. Beneen.
Ñu jox la sa ay millions, nga dem toog Genève, teg la si di vivre la belle vie. Am ay ñu dee Sénégal, ñu ne am ñu ñu fenal comme man, am ñu ñu sosal, am ñoo xam ne on a mis leur famille en danger ou on a porté atteinte à la vie de peut-être deux membres de la famille, peut-être à cause de mon soutien pour toi. Léegi nga ni dossier boobu pour ni da ngay négocier, ñu teg ko ci suuf. Il y a deux choses, faut pas faire la confusion, hein. L'intelligence, il faut faire le discernement entre bàyyil Ousmane Sonko tranquille ak dossier bii nga xam ne vous devez aux Sénégalais ñu xam kan moo def, kan moo deful, responsabilité yi ñu situé ko, ñu àtte leen yéen ñaar. Sénégalais yi xam kan moo tooñ, kan moo tooñul, ki tooñ ñu teg ko daan yi ñu ko war a teg, république bi mën a siggi, avancer, parce que la douleur est forte. Man victime laa, deewuma waaye victime laa. Maa ngi dégg Babacar Touré naan victime la. Man je suis une victime parce que yërmande moomu ci dugal. Yàq nañ sama del, wax ni Mamour Diallo jëndal na ma kër, kër goo xam ne maa ngi ko jënd en 1995 laa jënd terrain bi, 2008 fekk na.
Da ngay fen. Mamour Diallo moo la jëndal kër gi. Mamour Diallo moo la jëndal kër gi. Jëndoo ko 95, jëndoo ko nangam. 2008 la kër gi. Mamour Diallo moo la jëndal kër gi. Yow Françoise Hélène Gaye, xam naa numéro kër gi, xam naa séeri kër gi, xam naa loowu kër gi, xam naa fi kër gi nekk. Françoise Hélène Gaye, attaqué woon naa la fi nga daw deuxième bloqué ma. Jëkkëru Adji Sarr ba nga xamante ne nii moom la Adji Sarr amoon ci biir Kodaas, li waraloon Abdou Nguer toppee woon ki nga xamante ne nii moom mooy booy boobu noonu doon ànd ak Adji Sarr 10 millions ya tegaloon naa, mun naa leen tegalaat fii audio yëpp ngeen déglu ko. Ca Kodaas Adji Sarr amoon na fa jëkkër bu tuddoon Serigne Thiaw. Serigne Thiaw, opérateur économique, bokkoon ci Adji, bokkoon ci Macky Sall. Bi mu takkee Adji Sarr, Abdou Nguer wax ko jabar ji, mu dugg ci kër gi, jabar ji attaqué ko, mu dóor jabar ji ba mu toll ci diggante dund ak dee, bëggoon a rendi jabar ji. Mujjul fenn, mujjul fenn. Loolu moo man mii maa ngi ak audio yi fii sama téléphone te mun naa ko teg fii ñëpp di ko dégg. Mamour Diallo moo la gëndal kër googu. Ok, nañ leen yeggali.
Def naa samay fondation ba sama doom bi nekkee xale, fondation ba yëkkati ba couler premier étage, ñu naan ma léegi Mamour Diallo moo ma ko jëndal. Sama oto maa ko jëlee fii Amérique yóbbu ko 4x4 Highlander, ñu wane benn Toyota xoma bu weex ne moom la ma Macky Sall jox. Elle s'est jouée de nous, elle s'est jouée de tout le monde. Juge bi ma ne waaye yéen waa léegi yéen bëggu leen ñu xam, bëggu leen ñu xam kii ndax Adji Sarr dafa fen wala waxul dëgg, dafa doon wax dëgg. Man de j'ai envie de savoir. Adji, yaa ngi tontu nii. Yow tudduma la fi caga de. Xanaa dangaa jàpp ni damaa wax ne caga nga. Man je connais tes réactions. Li yow la wala sa nit koo yónnee, mais tant que jëloo toogoo rek, toogal. Toogal, lii bettuma. Lii nii lii xew nii bettuma. Da nga moytu ak nag aji, moytu ak karma, moytu ak, moytul ak bu baax, parce que ay doom yu set wecc nga ko sekkal, doom yu set wecc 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 nga ko sekkal, doom yoo xam ne dañu leen jàngal bonté, service aux autres, partager, pardonner. Moo tax ma ànd ak yow ba ñu xeeb ma ci ba ma woyadi, parce que ku ànd ak yow woyadi, Adji Sarr, ku ànd ak yow woyadi, ku ànd ak yow ñu xeeb ko, ku ànd ak yow nga tuutil ko.
Ñii maanaam dañuy lekkante seen biir. Bërki démb bi ma indee audio yu njëkk yi, dégg ngeen Mati Trois Pompon génn, Mati Trois Pompon génn Daa di wax li mu mës a defal Adji Sarr, daa di ne rëccu na ko. Bu démb doon tey du dugg ci mbirum Adji Sarr. Mati Trois Pommes daa di ne mi ngi jéggalu Gabriel Kane. Nee na moom moo ko fayal 3 mois, di ko joxe lekk ay nitam, mooy ñi ko doon garder, di ko fayal Netflix. Kii tamit ñëw na, Adji Sarr lay waxal nii di jëfaru. Coura Macky tamit jóge na fee jëfaru. Madiambal Diagne jóge na fee jëfaru. Léegi ñun justice bi ñun bi ñu am, waaw, lan la ñuy xaar ci ñii? Ñu xam li xew lan la, ndax 85 morts moo ci am. Sunu justice bi la ñuy xaar ci ñii, ay Gabriel Kane, ay Françoise Hélène Guèye, ay Coura Macky, ay Madiambal Diagne. Lan ngeen di xaar ci ñii? Lii seen audio la, lii ñoom ñooy wax nii en vrac. En vrac ñoom ñooy wax nii. Déglu ngeen Coura Macky, déglu ngeen Gabriel Kane, déglu ngeen Françoise Hélène Gaye, déglu ngeen Mati Trois Pompon. Ñoom seen biir ñi seqoon Adji Sarr ñoom ñooy wax nii. Gabriel Kane nee na mi ngi Dakar di xaar moom it. Donc waaw Gabriel, waaw xaaral kay di nga sa waa yow sa wàll war naa mën a ñëw. Gabriel Kane mu ngi noonu, mi ngi commentaire, mi ngi seetaan, nee na moom it mi ngi xaar. Lii moo fi am. Lan ngeen di xaar ci justice bi pour leeralal ñu lii fi xewoon? Gars yi 87 morts moo amoon ca réew ma. Nga dégg ñëpp, Sénégalais yëpp ci lañ xam Gabriel Kane. Gabriel Kane musul siiw ci àddunaam. Gabriel Kane ci Europe bii la nekkoon, doon sëy ak jabaru tubaabam, jëkkëru tubaabam. Gabriel Kane ay photoom ma nga woon ci réseaux sociaux yi, xàppi ween bi génn, nga gis mu sol solin gu bon. Zigaaratu Kane di Gabriel di doomu tukulóor, ñu gis ay photoom ci réseaux sociaux yi, mu xàpp ween bi def nii, nga gis tusi. Ñëpp Sénégal yëpp xam nañ Gabriel Kane à cause de Kane Adji Sarr. Mu topp ci ginnaaw Adji Sarr. Tey ñu ne xeex nañ, suba ñu ne ñii manipuler Sénégalais yi, jàpp Ousmane Sonko, ñu génn, ñu ñuy dóori bal fital tëtëtëtëtët, ñuy daanu. Ñu jóge ci Gabriel Kane, Françoise Hélène Gaye jóge fële na Kodaas. Kodaas ku la fa dàq ko dal rek ñëw toog, ñuy séyante seen biir. Abdou Nguer ne fa ne mooy rak mag rakku Adji Sarr. Françoise Hélène Gaye ne mooy yaay Adji Sarr. Ñu nekk fay xeexoo seen biir. Sénégalais yi di génn, ñuy dóori bal, ñuy daan ni picc. Madiambal Diagne jóge fee di manipuler. Cheikh Yérim Seck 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 violeur bi jóge fee moom tamit di manipuler. Ñii ñoo fi nekk ba léegi di jooy, di rey suñu bopp, sénégalais yi dee, ñu ñuy ñaawal ba léegi. Waaye lan moo xew? Wax leen ñu lan moo xew. Ñun sénégalais yi suñu sonn nañu, nelawatuñu, lekkatuñu, naanatuñu, bëgg nañoo xam lan moo xew. Justice à nos morts, justice ak ñun ñi nga xamante nii dañ ñoo tegoon injustice, dañu tëj ci réew tubaab yi. Justice ak ñun ñu doon lancer des mandats d'arrêt international te defuñu, waxuñu. Man victime laa comme ñëpp de, victime laa comme ñëpp. Man victime laa, on m'a arrêté ici en Europe quatre fois. Justice pour nous. Waaw, lan moo xew ba justice boobu ba léegi mënagul am? Dégg nga Gabee kan ma ngay ñaawal, nee na moom ma nga tëdd Dakar, ma ngi ñuy xaar. Françoise Hélène Gaye nga Amérique, Coura Macky nga Amérique. Waa gars yi, justice nag ngir Yàlla. Ah, ñu yeggali, ma doog a tëj live bi.
C'est extraordinaire comme tu détruis les gens autour de toi. Kodaas ba ñu may génnee Kodaas, aji wa aji mu ngi woon ci réunion yi ma ak décision yi ñu doon organiser. J'ai été choquée parce que Babacar kii Sall, Cheikh Ahmed Tidiane Sall, dafa ne que la principale concernée était dans la réunion. Ma la effectivement aji ba ñu may.
Ah déedéet, bul ne Gabriel Kane il est rigolo de. Déedéet, Gabriel Kane dafa am fit de, ragalul li muy def de. Nee na mi ngi Sénégal toog de, moo bindal boppam fi maa ngi Sénégal te mi ngi Sénégal.
Wax na dëgg, mi ngi Sénégal, ñëwoon na bitim réew, ñibbiwaat na Sénégal. Mi ngi Sénégal toog de, ragalut de. Nee na ñu woo ko, mi ngi nii di bind kër, woo leen ma. Gabrielle Kane, elle parle, mi ngi nii, xaaral ma épinglé ko ngeen gis ko. Nee na nañ ko woo. Waaw, léegi ah, Gabrielle Kane nee na moom ñime na, moom ñime na. Xaaral ma dugal ko.
Oh.
Mojji.
Bopp ko mba tàkkoo.
Mojji, mojji. Ah.
Yow sama Mbokk nga, sama xarit nga.
Gabrielle. Gabrielle, ñu maa ngi tudd turi nga ne ma woo leen ma. Yow am nga fi de.
Yaa ma tudd, bàyyi ma grand, man waxuma dara noto, bàyyi ma. Bu ma justice soxlawee naa ma na ma woo, maa ngi Dakar. Yow loo ma ciy dugalee nii?
Ah, damaa xam ne kat yéen moom da ngeen a siiwoon ci réew ma.
Yéen ñan?
Ci yéen, yow ak Koura Macky ak Mati Trois Pommes ak ku nekk siiw siiw gu métti ci biir réew ma.
Grand. Xew-xew yi ayul, ñàkk xew a ay, te tey lañu gën a xew. Ku ma bëgg a woo na ma woo, maa ngi digg Ndakaaru, bu ma sonal.
Ii.
Waaw, bu ma procureur wooyee ma wuyu ji ko ak jàmm ak salaam.
Ah, gars yi yéen a ko déggandoo nag, kon nopp daloo.
Bu ma sonal, dégg nga?
Gabriel nee na bu ko procureur soxlaa.
Bu ma sonal. Yow bàyyi sama tur bi, bàyyi ma, tudduma la, bàyyi ma. Waaw, boo bëggee ñu woo ma nag, bindal lettre ñu woo ma, buñ ma wujjee, bu ma wooyee ma wujjee ak jàmm ak salaam. Ay kii wuy ji nag.
Kon pare nga ni yow.
Daw ma Salima Saya, maa ngi nii ci dëkk bi, defuma fi, waxuma fi, ku ma woo ma wuy ji.
Waaw, sa xeex ba yàgg, sa xeex bu métti ba yàgg Adji Sarr moom noo ko def?
Waa déglu ma rek, loolu yëpp ay détails la.
Non laa xeex bi maa ko génne, xeex bi maa ko génne.
Yow yaa Waa déglu ma. Idi Dangaa wax sànq ba tey, yaa ngi wax ma lay dégg. Sama xarit nga, nooto xam nga bu baax.
Waaw, xeex bi maa ko génne kay, Gabi. Moo tax
Waa déglu ma rek, waa déglu ma rek, yow sama xarit nga, sama xarit nga. Li ñu bokk weesu na live, weesu na ay waxu TikTok. Man komi Halpulaar labɗo cer. Gis nga réew mi fi laa bokk te carte d'identité laa yor. Ni ñëpp defuma fi, waxuma fi ba ku nekk di ma tong-tongee. Ña ma war a woo nag, bis buñ ma woowee dinaa leen wuy jeeg jàmm ak salaam. Seydi Kan kan ci ndey kan ci baay.
Khady Poulo Sonko mi ngi Sénégal.
Ma ne maa ngi digg Ndakaaru, xam ni Ndakaaru neexee te tey la Ndakaaru gën a neex. Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy suñu président, président xale nañu ma woo.
Léegi yow yow léegi Gabi, mën naa la laaj.
Kon ku ma woo ma wuy ji ko.
Léegi yow Non, dama lay laaj, bul daw de samay question.
Bul ma sonal, bul ma sonal, Idi.
Ñi ma nga Waaw, léegi yow Gabi, est-ce que
Dama lay tontu rek, bu ma laaj. Xam nga danga ma doon jëw ma jàpp la. Xam nga danga maa doon jëw ma jàpp la.
Non, man du ma la jëw de, man gam xam nga man amu ko may jëw.
Ma ne danga ma doon jëw ma jàpp la.
Gabi.
Nee nga ñoom Gabriel dañ leen war a woo.
Ah waaw.
Digg Ndakaaru. Ña ma war a woo ñi ngi digg Ndakaaru, ku ma woo ma wuy ji.
J'assume très bien mes propos, dañ leen war a woo. Dañ leen war a woo. Yow dañ la war a woo.
Waaye ma ne ña ma war a woo, bu bis bu leen woo, bis bu ñu bëggee woo ma, daw ma Saali Masaya, maa ngi digg Ndakaaru toog, defuma fi, waxuma fi. Keneen ku yor sa làmmiñ nag di wax di tël-tëli, man xolol lu buñ ma woowee lu ma ca defoon ma jaaraat ca. Daw ma Saali Masaya, man du ma tapet, du ma wuyaa wuyaa.
Léegi yow
Doomu réew mi laa bu mat sëkk laa. Gis nga réew mi doom laa fi. Réew moomu nga nekk France, waa déglu ma, réew moomu nga nekk France.
Doom nga fi tamit.
Yow gan nga fa, mais dëkk boobu man doom laa fa.
Doom nga fa tamit.
Sénégal njaay mii boo ñëwee fii doom nga fi, doom laa fi. Te doom ju mat sëkk laa nag, ñaari réew ma sëkk te doom ju mat sëkk laa.
Maanaam double nationalité nga am daal.
Li ñuy wax, ma ne réew mu ma dem mooy réew ma nga nekk ak réew mii, doom laa ci, doom ju mat doom laa. Doom ju mat laa te jigéen bu mat laa. Du ma tappet, du ma yaafus, lu toll ni tarfatal ay ni yaafus nekkul ci man wala ragal.
Yow de
li ñuy wax ci suuf di ko nduumanaate di ma jëw yëpp, ku ñeme na nga ñëw taxaw.
Du ma ko wàcce kay.
Non, déglu ma rek.
Sénégal la nekk
Mais j'aime pas ce que, waa déglu ma rek Idou, yow sama gaan nga.
Waaw.
Mais li ñuy wax nii nañ ma ci génnee, que personne ne pense que lu toll ni tarfatal ay ni ragal ne mi ngi ci man. Sagam maa mën a jógee Sénégal, dagg sama billet dem ba France, juge woo ma, ma dem wuyu ji ko. Man fuñ ma woowee ma wuyu ji, te lu ma waxoon démb ak barki démb dama ciy jaaraat sama loxo ci kaw. Yaa ngi dégg?
Waaw, léegi yow dama la mosoon
Voilà, leneen détail nag, bis bu jot jotee, wax jotee, bis bu wax jotee wax.
Dama la mosoon dégg nga ne Adji Sarr Ousmane Sonko du ko tëddee woon quoi, wax jooju dafa rëyoon de. Léegi Gabi, est-ce que loolu mën nga cee delluwaat? Ubbi sa micro Gabi, mën nga delluwaat ci wax jooju yow? Ah Gabi, ubbi sa micro Gabi, sa micro dafa tëju. Gabriel Kane.
Dégg.
Est-ce que mën nga delluwaat ci wax ji nga waxoon nga ne Ousmane Sonko Adji Sarr, mën nga ci delluwaat?
Ma ne déglu ma, ma ne Waaw, déggoo ma ne la, yow xanaa dangaa déggul li ma lay laaj, li ma lay wax. Déggoo ma ne la, nee nga xaw ma man, xam nga bëgguma ku ma jëw te man ragaluma, moo tax ma woo la nii di la wax li ma lay wax.
Waaw.
Ñi war a woote.
Dama
Waaw, déglu ma rek, justice pour tout le monde. Justice pour tout le monde.
Pour tout le monde nag, sans exception. Gabriel ak keneen ak keneen ci yem. Man du ma romb di nit di ma jëw wala di wax lu waay di wax na nga ko wax sama kanam, ndax man du ma wax Ñama waa, déglu ma, man ak man waxuma ak yow, déglu ma bu baax li ma la wax.
Xam nga ne man ragal ma la may jëw.
Yow sama gaañ nga, xamante nañ bu baax a baax. E min ngandodiri no feewi baboyam. Min komi Halpulaar laɓɗo cat, ku ma woo ma wuy si la. Bu gis nga nag, bis bu làng jotee, dugg ci biir géew bi jot na, ku ne bàkku say mbokk gunge la. Yaa ngi may dégg? Na ku ne tuut say mbokk gunge la. Bu bés bi jotee nag, nañu dugg ci biir géew bi, que chacun soit garçon et que chacun rentre. Man de pare naa, jigéen laa de, mais bu boos babaa dinaa doon garçon. Bu ma kenn nag yëngal, waxuma kenn, dugaluma kenn, complot ma, waxuma. Ña war a woote, maa ngi ci dëgg dëkk bii, nañu ma woo. Convocation lay xaar. Bu dee yow yaa joxe convocation nag, nga ñëw. Yow yaa ngi toog foofu di wax sa wax rek di wax, dégg nga li ma la wax?
Waaw, léegi mën naa la laaj, ndax mën naa la laaj nga tontu ma léegi?
Ma ne dellul ci kàddu bi ñu ne nga dellu ci kàddu.
Non, xaaral